Ndax lu mu néew néew am na juróomi cambriolage, mooy ay bërëb ñu daal di dajji foofee ca collège d'enseignement moyen CMT. Ci rek diiru 3 ci ay bés am na juróomi cambriolage bu ci sax mujj mu ngi am biig ci guddi. Dina fàttali collège boobu di CMT bu Ziguinchor ñàkk na lu bëri bëri ci matériel ci wàllu pédagogie ak informatique la bay fi tàmbali ak tey jilee yu xob wàllu kii di Edouard Tomi di principal boobule bërëbu jàngukaay ci micro beeg Lamine Ba.
Dañuy am ay malfrats, des voleurs ñuy ñëw depuis week-endu élection yi lañ commencé. Vers la nuit du 16 à 17 ou entre la nuit du 17 au 18, parce que lundi matin la ñu constaté, le 18 la ñu constaté am na des ordinateurs perdus. Voilà, ñu xam ni après ñu xam ñu constaté ni ils sont passés par la fenêtre pour accéder à mon bureau. Foofu lañ jëlee ordinateurs yi. Ñu toog encore, ñu ñëwaat deuxième fois, ñëwaat encore troisième fois. Tey mooy ñu ñëwaat ko quatrième fois. Ci quatrième fois bi ñu defee, bi ñu defaree kii bi, fenêtre bi, def grille, ñëw di dagg kii bi, grille bi, gis ngeen ko, dagg grille bi carrément. Léegi dugg si biir encore, jëlaat li ñuy jël. Voilà, donc ce qui fait qu'au total ñu ngi jël fii 20 ordinateurs, mais loolu doy leen. Ñu ñëwaat quatrième fois, peut-être amuñu lu ñu yóbbu, mais au moins dañuy duggaat si biir. Ñëwaat démb, la nuit d'hier à aujourd'hui, cinquième fois. Voilà, donc peut-être xaalis lañ doon wut, parce que dugg nañ bureau gestionnaire bi pour la première fois. Quatre fois yooyu yëpp sama bureau lañ doon dugg, mais bi yoon dañu dugg bureau gestionnaire. Ma yaakaar ni xaalis lañ doon ut foofu. Pexe bi mooy maanaam gars yi, état bi mu dimbali ñu ci sécurité bi. Xam nañu école la ñu bëri, mais ñu def au moins discrimination positive, ñu wutal ñu fii des vigiles nga xamante ne ils sont armés.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Bassirou Diomaye Faye ba mu yegg sa ci nguur nag jëloon na ay dogal jëm nag ci yenn liggéey yu ñu waroon a dakkal ci bande filao ki yeneen, ñu daal di ko dakkal ba sax waral daal jamono jile am na benn communiqué daal bu ñu daal di fësal daal mun nañoo jëlaat liggéey bu ci yenn ci ay gox fu ci mel ni angaru na aéroport bu Ndakaaru, waaye tamit bande filao bu Guédiawaye, Mbour kat ak yeneen. Leexale Kumba Tandiane Faye.
Mesure ñeel travaux ak lotissement yi dakkaloon boobu léegi ay weer, yëkkatindee gum nañu ko ci yenn site yi. Noonu ñuy woo titulaire yi nga xamante ne dañoo amoon droit am ay kayit ci PUD yeeg lotissement fu ci mel ni BOA, hangar des pèlerins, recasement 2, zone nord, bande filao bu Guédiawaye, Yëmbal, Malika, Tivaouane Peulh, Pointe Sarène, Mbour 4. Ñu dem uti formulaire ngir wane seen bopp, déposé ko it ci siège direction générale bu surveillance et contrôle de l'occupation du sol wala ci brigade zonale bu DSCOS bu Mbour. Ni ñu ko xamle woon, zone yi nga xamante ne gis nañ ni daanaka amut jafe-jafe yu rëy, mën nañ cee teggi seen tànk mu gën dee yàgg di lépp 45 jours bi ñu tegoon. Gannaaw bi 3 weer yi jàllee, noonee la ñu def ci yenn zone yooyee. Noonee primature xamle woon ko ci communiqué 7 novembre bi wees. Boo defee li wax ba noppi ci zone yooyee, ñu yëkkati suspension travaux yi, di xamle ne mën nañu ko wéyal ci bu titulaire bi déposé dossier yi wax ba ñu amal kopp quitus main levée gannaaw ba ñu càmbaree document yi mu yor ba noppi. Lu ñeel plan d'aménagement nouvelle ville de Thiès ak aménagement bu Ndiébène Gandiol, dogal yi ñeel traitement dossier yi dañ ko xamle jëmmi jamono ñi mu yitteel. Lu ñeel lotissement Gebos ak pôle urbain de Diacksao, Bambilor, Déni Biram Ndaw, yéen ak Daga Xolpa, liggéey gi mu ngi wëy ci comité yi, ñu xool ba xam ndax foofee it mesure de suspension bi dañu koy dakkal, wéyal liggéey bi am diit.
Kumba Sanjaan Faye. Thiès di waaj dalal tapis rouge ñeel kii di président Bassirou Diomaye Faye, ndax dañoo war a inauguré foofee statue bu Lat Dior, waaye terewul ñu ngi koy xaar tamit ak ay doléances. Cheikh Anta Diop.
Fii ci diwaanu Thiès, foo romb dëkk baa ngi xumb, set lool. Poto lampe bu nekk nag takk nañ fa drapeau, rafetal, taaral, di xaar nag jiitu réew mi dikki fii ci Thiès suba ci alxamis ji ngir inaugurer statue Lat Dior. Di xalaatu Babacar Diop di maire Thiès. Gala Sow mi ñu daje ci buntu maire bi nee na gande ku ko am danga ko war a teral ba waa Thiès ñëpp war a génn.
Loolu logique na. Xam nga nit moom bu amee gan di ko teeru, il faut que mu defaraat, ndax nit ñi sax bu amee xew këram, il faut mu defaraat peinture, rawatina nga am gan goo xamante ne mais njiitu réew bi mu war a déplacé wu ñëw sa dëkk, c'est normal.
Statue bu ko neexee ñëw Thiès, dugg, population bi gis ko, teeru ko, mu wax ay waxam. L'essentiel que li muy wax rek na ko respecté ëllëg.
Sàkku na ci njiitu réew mi bu ñëwee Thiès mu am lu mu teg ca loxo waa Thiès.
Mais mën naa ñëw tamit jox ñu benn agenda, wala mu ñëw jox ñu benn programme, wala mu am occasion pour jox Thiès benn acte wala benn. Mais attendons de voir pour savoir que ni ndax moom ñëwam bi mu ñëw pour inaugurer statue la, def discours rek, après dem ñibbi.
Ay retraité ci geneen wet ñu fekk leen ñu toog ci ay chaise di lire ay journaux. Ñu ci bëri rafetlu dikk bi, waaye li ko jiitu Ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu taxaw temm ci jafe-jafe askan
Am na yu gën a taxaw, yu gën a ñor d'abord le quotidien Sénégal. Bu ñu amee ndékki, am amañ, état mën na bañ am problème, parce que loolu mooy jafe-jafe.
Service technique bu nekk ci maire bu Thiès, conseillers municipaux yi ak ay militants Pastef, ñoom ñëpp de taxaw nañu di waajal ngir teeru njiitu réew mi fii ci diwaanu Thiès, te nee nañu daañu ko teeru ni ñuy teeroo buur. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu waxal ci leneen. Barthélémy Dias ñàkk na mandat wu député am gannaaw bañ ko daanee ci mbiru njaga ju. Waaye keneen ku nar a ñàkk mandaam di député bu Pastef bii di Thierno Ali Sy, ndax moom daal dañ ko daal di def, daal di condamné ci leneen lu jëm ci wàllu escroquerie. Léeg-léeg Mohamed Talimou Ba.
Député Pastef bi di Thierno Ali Sy moom itam mun na perte mandat député am comme kii di Barthélémy Dias, ndaxte ci arrêt numéro 46 boo xamante ni 17 novembre la ko Cour suprême ko rendre, moom def ko condamné, confirmé cour d'appel lu mu condamné kii di Thierno Ali Sy ci 3 weer ci sursis gannaaw bi ñu ko toppee ci wàllu abus de confiance ak fay partie civile bi dommage intérêt. Moom nag dafa amoon problème ak kii di Patrice Calas Lopez da Silva, nekkoon représentant société TDI, war ko kon fay 12 millions de francs CFA. Thierno Ali Sy, boo xoolee bu baax article 29 à 30 du code électoral, def ko daan ne képp koo xamante ni dañ ko condamné ci peine sursis wala peine boo xamante ni dafa dépassé benn weer pour yenn délits yi lu mel ni abus de confiance, dañ lay génnee ci liste électorale yi. Article L30 fixé na durée exclusion boobule ci liste électorale yi ba ci 5 at, waru ci bindu. Looloo tax kon Ali Thierno Ali Sy kon mënul nekk ci liste yi ba 2027. Ministre de la Justice dafa mel ni jël na disposition yi war ci wàllu wule, su ko defee ñu jëlee ko ci Assemblée nationale comme nu ñu jëlee kii di Barthélémy Dias.
RFM.
Centre de santé bu Ngor foofu nag, bërëb fajukaay bu foofee ñu ngay dund lu métte métti, ndax daanaka dara doxatu fa. Li ko na waral mooy ñàkk yenn ci ay produits lu ci mel ay soluté ngir amal yenn intervention yi ngir way feebar yi. Professeur Alain Khassim Ndoye moom moo daal di yuux wàllu ci ab message bu mu daal di bind teg ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp daanaka gis ko, muy lu métti lool nag jamono ji lu mu jur ci loraange ak bëri foofee ca bërëb ya. Reportage Fama John.
Dëkk boo xam ne def na ba ay transplantation rénale amul soluté, boo taxawee sax di xalaat loolu da ngay ne non, c'est pas possible.
Professeur Alain Khassim Ndoye am lu ko metti loolu fii ci centre de santé Jogali Monsieur Samb bu Ngor. Ñàkkub soluté tax ba activité yi daal di tekki tekkaaral. Soluté mooy ndox moomee nga xamante ni moom la ñuy def ci bouteille yi di ko samp doomu aadama yi, mooy ñi hospitalisé. Loolu waral hôpital bi wéet la def, service urologie ak laboratoire daanaka lépp ni tekk tekkaaral. Ci buntu hôpital bi sax doo gis ñi gunge malade yi mbaa sax ci biir cour bi.
Mënuñu liggéey sans soluté, mënuñ ko. Boo gisee malade bu nekk ñu koy programmer, muy ñëw ba fii pour opérer, day tàggu waa këram naan damay ñëw di opérer, damay opérer jour nangam, mu ñëw taxaw ñu ne ko duñ la opérer. Man bëggoon naa ñu wax ko duñ la opérer parce que appareil nangam bu xaw a métti, bu xaw a compliqué amuñu ko, mais ñu ne ko non, mu duñ la opérer ndax ndox biñ la war a solal bi ngay nelaw amul.
Serge Corentin wàllum bénévolat lay def, miin na centre de santé Jogali Monsieur Samb bu Ngor, yàgg na fi ñëw. Xar kanam bi mu fi gis neexu ko tey, neexu ko ëllëg.
Day metti ci xol bi, kooku moom amul ku mu méttiwul, muy yow, muy man, muy keneen. Bu teg bu doon da ngay teg sa place ci place su pa kii ñu dàq, mooy sa pap wala mooy sa tante ñu dàq ko, xam nga du la neex. Voilà, mais yow da nga peut-être da ngay gëstu ne ñii ñoo ma bañ a opérer, mais fekk du loolu rek, dafa manqué li ñu war a opérer nit ki amuñu ko, te bëgguñu risque la ñu dugal la bloc opératoire ba pare affaire bi manqué.
Ci centre de santé bu Ngor bi, laboratoire bi, hospitalisation bi, lépp ni selaw ndax ñàkk ndox moomee nga xamante ni dañu koy def ci bu ñuy samp butéel muy soluté. Ci xibaar yi mujj yi ñu jot nag, professeur Alain Khassim Ndoye xamle nañu ni jox nañ ko 60 butéel, waaye jariñul dara ndax benn malade rek mën na jariñoo 6 butéel yi.
Ñeneen ñu nekk ci coono mooy ñi ami feebar roñu di ay hémodialysé foofe ca Saint-Louis, ndax bëri na wala ay weer tey scanner ba ca bërëb bi daal moom moo doxatul, yokku ci dafay daal di pan saa su ne. Li nag moo waral ba sax ñi ko soxla dañuy faral di dem Louga, fay fa na lu gën a cher ngir benn séance dialyse, diggante 8000 ba 24,000. Yuux wàllu way feebar rek ñi ñu àndal ci reportage bi nga xam ne amal na ko fa Ousseynou Diop.
Hôpital régional bu Ndar jamono jile ma nga nekk ci sukkuraat, ay jafe-jafe yu bari nag mu koy am, rawatina ci bërëb ba nga xamante ni hémodialysé fa ñu nekk. Foofee ki nga xamante ni mooy Banda Sarr di seen président jàpp na ni lañ fay dund jamono jile lu metti la.
Les hémodialysés am ay difficultés extraordinaires.
Ordinaire, mais plateau sanitaire bi moo nekkul fa mu war.
Hôpital bi 4 at ak nii la itam lu jëm ci wàllu scanner ñu koy am jafe-jafe la boo xamante ni saa su ne doomu Ndar yi dañ koy jooy ngir ñu def scanner, dañuy dem ba Louga.
Fii ci hôpital Saint-Louis, sama yaay moo fi nekkoon. Scanner bi fi ne doxul, dañ mujj dem ba Louga, 70 kilomètres, fay sami, da ngay fay transport 50 000, scanner bi nga fay 40 000, poudre bi ngay scanner yaa koy jëndi pharmacie, fay 30 000, environ 120 000 ou 130 000.
Scanner bi nag, lu tax muy tombé en panne bokk na ci nañ koy jëfandikoo. Loolu mooy xalaatu Zaid Fall, mooy yore wàllu communication bi ci hôpital bi lee.
Benn appareil la, saa yu paanee malade dañuy sonn. Moo tax ñuy ñaan autorité sénégalaise yi, le président de la République, le premier ministre Ousmane Sonko, ñu jàppale hôpital Ndar beneen scanner bu bees, mu nekk ñaari scanner.
Président association des malades yi nekk ci diwaan Ndar géej di Doudou Diop nag, moo sax ma nga yëkkati kàddu, jàpp ni tey jëlee kilifa yi dañu war a gëstu hôpital bi.
Parce que Ndar yamul rek ci commune Saint-Louis. Ndar 200 et quelques kilomètres ci gannaaw moom 1000 village ak lu topp. Kooku bu ñu leen di seetaan ni da nga leen di yërëm, parce que fii ci wàllu nord bi li maladie di tegoo metti na lool. Ku leen woyofalul doo ko gën a diisal.
Tey jëlee hôpital bi daani ko bu fekkee ni deewul itam ma nga ci sukuraat ci wàllu scanner bi ba ci place bi nga xamante ni foofee la hémodialysé yi nekk. Foofu ngir nga am fa place, force benn nit faatu wala boog ñu daat koy transféré mu dem ci beneen structure sanitaire. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñeneen ñu feebar mooy foofee ca Madina Yoro Foulah, ñu ngi ci région bu Kolda, ndax gox boobee amal nañ 65 million li ñu yoreel ci bor ñeel ay mutuelle de santé foofee ca bërëb ya. Di nag loo xamante ne daal moo waral ba ñu dakkal daal paj mi te kenn du fay, rawatina nag ñii di xale yi am diggante daal 0 ba 5 at, wala tamit sax ñi nga xamante ñoom ñooy ay soxna yi wan na lor. Léeg-léeg Abdoulaye Diallo.
Ngir ab bor bu 65 million bu mutuelle de santé amel këru docteur bu Médina Yoro Foulah, loolu tax na wàllu wergu yaram yaay yi ak seeni doom daal di fa sooxe lool.
Mamadou Kassé di wax ci turu intersyndical bi.
Comme ni ngeen ko gisee fi ne nii tey, population bi yëpp ñoo fi nekk. CDS yi ñu ngi ñëw toog, prestataires yi ñu ngi fi, population bi ñu ngi fi, OCB yi ñu ngi fi. Te li waral loolu mooy dañu am lu ñu naqari. Lu ñu naqari mooy dafa am benn projet bu fi nekkoon bu ñuy wax ISMEA, di jël en charge xale yi nga xam ne ñoo nekk 0-5 ans gratuitement, ak di jël aussi femme enceinte yi à hauteur de 80 %. Ñun nag dañu jekki-jekki ba benn moment ñu arrêté, joxuñu benn note boo xamante ni wax nañu lan moo tax remboursement yooyu kenn fayu ko. Yoral nañu plus de 65 millions. Léegi pharmacie régionale daal nañu lebal, ba léegi amatul lu ñu lebal, parce que 65 millions du ay caaxaan. Léegi nag ñun fañ naan jënde garab, bu ñu fa mënatul jënde garab, nan la ñuy def? Lebal nañu, bor yaa ngi fi ne gaañ ku ñëw amoo loo fajoo. Loolu moo ñu naqari.
Depuis fin juin bi weesu, tout tànk yi fajuwuñu fa ni mu waree.
Poste santé boo ci dem actuellement, benn médicament amul, benn garab nekkul ci poste de santé yi. Population yi dañuy ñëw, duñu am lu ñu fajoo.
Fëgg nañu bunt yu bari ngir loolu mën a antu, waaye benn ci yooyu bunt ubbeekuwul la.
Rencontré nañ par exemple le directeur de la mutuelle, on a rencontré le préfet, on a rencontré aussi le directeur sanitaire, mais amul lenn lu leer loo xam ne moom la ñuy wax. Boo waxee ñu ne xaalis amul. Ñun jéem nañoo sax jéem a wax ak waa ISMEA.
Ñuy sàkku ndimbal.
Ñu ngi interpellé son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers son président, son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ci seen principe jub, jubal, jubbanti, nañu dimbale Médina Yoro Foulah.
Yile jafe-jafe war nañoo mën a tax ba mu am ñenn ci aji wopp ya ca boobee boori réew mi jéggi frontière bi ngir dem faju ca réewum Gambie. RFM Kol.
Ci njeexitalu phase de poule championnat d'Afrique des clubs champions yi ba ñu jogante ba noppi nag, xayma gi ci lañu toll léegi ngir xam ñi war a jàll ci ñaareel bi tour ak ñan la ñu war a jéem a seet nu ñu def ba tënk leen ci ñi luuf ci googule pàcc ci jongante yi ak Soda Thiam.
Alexandria Sporting Club bu Égypte amoon na dugg si gu rafet gannaaw ba mu daanee woon French Basketball Association bu Côte d'Ivoire. Waaye nag ñoom égyptien yooyu le, équipe bu RDC bi di CNSS daf leen a bett ci seen ñaareelu jongante. Champion en titre yooye nag, ci noonu sax la ñu dakkalee woon seen 15 match yi nga xamante ni tegle nañ ko te amuñu ci woon benn yoon défaite. Joueuse Alexandria Sporting Club dañoo faxasalu ci kanamu APR mi leen daan niki démb. Mu di nag ab défaite boo xamante ni day tax ba double tenante du titre bi daal di génne boppam ci jongante gi. Ci jamono joojee nag, French Basketball Association bu Côte d'Ivoire moom it mi nga xamante ni dafa rate woon dugg seem ci gile jongante, dafa relancé wu waat ci ñaareelu bëccëg bi gannaaw ba mu daanee APR bu Rwanda. Naka noonu ñoom Ivoirien yi niki démb dañoo daal di enchaîné waat beneen ndam ci kanamu CNSS bu RDC. Loolu sax moom moo tax ba club ivoirien boobule daal di jóge ci ñeenteelu place ba ñëw Ba ci place bu njëkk poule B bi. Ci poule A bi, ki nga xamante ni moom moo di ASC Ville de Dakar, gannaaw ba mu amee ñaari ndam yu tegloo ci kaw équipe bu Cameroun bi di FAP, naka noonu bu Nigéria bi di MFM Queens, dañoo daal di ndërmeelu niki démb ci kanamu champion Égypte bi di Al Ahli. Défaite boobee mooy tax ñu daal di des ci ñaareelu place su classement poule A bi, ci ginnaaw Al Ahli mi nga xamante ni moom moo leen daan. Ñu gis ni nag ñaari doom Sénégal yi di Njombakan ak Madjiguène Sène dugal nañ ci seeni ay yoxo bu baax. Ci noonee kon French Basketball Association ak APR dañuy daal di fekk si Al Ahli ak AS Ville de Dakar ci quart de finale yi. Naka noonu Ferroviario bu Maputo, beneen équipe bi teewal Sénégal nag di Jeanne d'Arc bu Dakar, moom ba léegi am na chance ngir daal di qualifié bu amee ndam niki tey jii, mu jël ñaareelu ticket poule C bi, wala bu fekkee dafa ndërmeelu mu xaar benn ci ticket meilleur troisième yi.
Ñu wax itam ni ñi nga xam ñoo yore organisation Jeux olympiques de la jeunesse bi ñu dénk waa réew mi ci atum 2026, ñi ngi nii di wëy ci bëccëg ba tey di xool bërëb yu ñu leen xalal ngir ñu def fa tàggat yaram yooya. Diggante Ndakaaru, Mbuur ak Saly, ña nga cay xool bërëb ya ak liggéey ba ñu sumb, ndax def nay jéego am dafa tàggatémbe. Doon nañu dikkaat ci loolu le ak Soda Thiam.
Ñu waxtaane malal Ligue des champions.
Tey danañu fubalati ci ngoon si ngir yëgali bésub tey bi ni Sparta Prague moo de jonganteeg waa Feyenoord Rotterdam, Stuttgart dina jonganteeg waa Young Boys de Berne, AC Milan ak waa Étoile Rouge de Belgrade, Manchester City ak waa Juventus danañu jongante ca Italie lay doon. Ca Allemagne moom, jongante ba gën a fës foofa mooy dox diggante Borussia Dortmund bii di dalal FC Barcelone ak Lamine Yamal mi jógteel ci ñaari ay bés yi nu weesu fowee tànku càmmoñam bi ci terrain bi. Loolu neex loolu ñu bëgg football. AS Monaco ma nga jëm ca Gunners ya, Arsenal lay dajanteel ca Emirates. Atlético de Madrid ñooy jaaykatu matelas yi ca Espagne, daanu dajanteeg waa Slovan Bratislava. Sturm Graz ñoom Lille bu France la noo dajel. Kër gi nag, li ma jaaxal mooy diggante technicien ak journaliste yi, ku ci ne ak maillot bi ngay sol.
Ah, loolu moom dina neex.
Ñii yu weex la ñuy sol, ñii yu wert amee rëdd yu xonq.
Man jox ma ko rek Aliou Ba rek. Ñaar ñu rek la soxla, soxla ma keneen. Jërëjëf Malal Junior Diagne.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Diomaye mu dóor ay weeram teen di xën ni ko ak xool ca kaw mel ni ko am lu muy seenu. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi bind ne Diomaye ma ngay diir fu sori, Diomaye vise loin. Wàllu koom-koom di économie lay waxtaane ba dañuy waxaale moom L'Observateur plan bu yees bi njiit réew mi teg ngir xiirtal partenaires yi ci Sénégal. Ñu gisaat ko moom président national di Bassirou Diomaye Faye ci xët mu njëkk Soleil national. Ndaje mi waa Union africaine woote ca Gànnaar di ca waxtaane wàllu éducation, kàddu yi mu fa yëkkati ci la yéenekaay bi xëy dellusiwaat, mu di sàkku ci kilifa yi ci déndub Afrique bi ñu tabax koom-koom gu dëgër ngir talent yi nga xam ne continent Afrique am na ko. Yemu wax ca sommet Union africaine ba woon ca Nouakchott di ci journal lay fa gis mooy woote bu mu def moom président Bassirou Diomaye Faye jëmale ko ci naataangoom yi ci Afrique. Woote ba mi ngi jëm ci wàllu éducation, jëm ci wàllu formation ak wàllu employabilité des jeunes di ndaw ñi. Góor góorlu yi ci réew mi la Sénégal mi ngi ñuy wax ne caafa ngay bëgg xam ci seen boor, ndax ceeb bi ñu naan riz indien, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne ak njëgam ci yokku ci la jëm. Ñu dem ci journal Tribune mi xëy di laaj ndax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nekkuñu di wàcc seenu yoon. Li tax yéenekaay bi di ko laaj mooy nee nañu njëg yaa ngi yokku, dundu gi di gën di tar saa yu ñu xëyee, askan wi yëpp toog di xaar yàkkamti nguur gi fi nekk jëfe li ñu diggoon ba ñu yóotu réew mi. Ci jamono jooju journal Tribune nee nañu li ñu seetlu mooy ñi jiite réew mi li ñu gën a tal mooy waxi politique. Politique boobee sax Walf Quotidien gis na ca yu ñu ci def yoo xam ne jàpp na ne bu sottee mën naa ba ñu jur jàmm ci réew mi, mu de ay paxe yi ñuy nasaka nocc ci jëme ci kii di Barthélémy Dias. Journal bi dem ci ba seetlu ne yoon yu waa Parti socialiste jëloon, waa Parti démocratique Sénégal jëloon ko, waa APR jëloon ko, yoon woowee ca la waa Pastef tegu. Assane Samb di kuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, maanaam ab analyste politique, di ñu wax ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne Sénégalais yiy gis li ñu def Barthélémy Dias am nañu ci lu leen naqari. Thierno Ali Sy mi rempil Abass Fall ci Assemblée nationale, le Public yéen kay ne nañu moom Thierno Ali Sy am nante woon na fi ak yoon ba ñu condamné koon ko définitivement ndax tuumay abus de confiance. Léegi nag Public yéen kay ne nañu li ñëpp yi xaar mooy xam ministre de la Justice Ousmane Diagne mi sàkkoon ñu génne Barthélémy Dias ci Assemblée nationale ndax condamnation définitive bu mu amoon, nan lay def ak Thierno Ali Sy mi remplacé Abass Fall ci Assemblée nationale, ndax moom it am na condamnation définitive. Te wala fi nee nañu ku fóotal Mbëtt roccir bar. Vox Populi nañu moo taxit ñooñu Barthélémy Dias yi bëgguñoo bàyyi mu set. Ñoo ngi interpellé ministre de la Justice ci cas bu Thierno Ali Sy mi jël place Abbas Fall ci Assemblée nationale. Libération nañu Thierno Ali Sy mi ñu bëgg a jox place Abbas Fall ci Assemblée nationale, démbam dam na ko, ndax moom it yoon da ko mas a condamné ci ak njublang, ba tax bu moytul fa muy tooge ak fa muy jógee benn lay doon. Ñu daano ji ci journal Le Quotidien mi xëy ci soldat yi français ak base yi ñu am ci déndub Afrique bi. Nee nañu ginnaaw Mali, Burkina Faso ak Niger, wàccaat ñoom it jële nañu soldat yi français ci seenum réew. Te fii ci Sénégal dégg nañu bu yàggul président Diomaye muy junju jële guñ leen fi war a jële. Réew yi Afrique yi am jamono ji ay base militaire yu France, Le Quotidien nee nañu Côte d'Ivoire la, Gabon ak Djibouti. Yii mooy réew yi Afrique yi nga xam ne soldat yi France yi am nañu fa jàmm. Fa jàmm amul jamono ji, journalisé ko ne nañu mooy ca FONGIP. Ne ñu bari ñuy liggéey ca FONGIP, njiital FONGIP ne Ndeye Fatou Mbodj dàq na leen. Ay demande d'explication la leen di jox ngir ñu indi ay tontu ci ay absence yoo xam ne journal bi nee nañu ba muy am moom Ndeye Fatou Mbodj ñëwagul FONGIP. Ñi ñu jox demande d'explication yi, ku ca tontu sab lettre de licenciement moo cay topp. Administratrice bu FONGIP di Ndeye Fatou Mbodj di leeral ci journal bi li tax ñooñee ñu dàq leen. Nee na dañ leen a jox ay demande d'explication te joxuñu ay justification ci li waral ñu absenté. Xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur, ku ko xëy xool absenté. Police bu Bambey moo jàpp benn waay boo xam ne wuy juróom bu jigéen bi ko jur amee feebaru AVC moom la doon sàkku ba ñu bett ko ci kaw yaayam.